Roga saka ine abi wege adwo wene fafto to ifodero aduna yagatul yow de xoolaatal ni ngay def. Roga bingo ge abi fakal na fe awang no ronge na wag nem no han afingo ge age no hene jikka fe. Yaay boy, yaay sama àdduna. Bu ma demee ba xamee ñu ràññee ma tey ji yow la. Ëmb 9 weer yaay metti na.
Seen tur, mais képp koo xamante ne invité nga rek ñaari boy yi, ñaari gor yi, ñi ngi lay sant di la gërëm ci sa déplacement ak sa soutien. Li ma bëgg a wax personnellement nag mooy d'abord ci ñoom lay njëkkee. Am di la ñu wax ak Mbay. Am di mooy Moustapha, Mbay mooy Babacar mi njëkk a gën.
Mën nañu ñaw trop parce que wax dëgg Yàlla daanaka lu bëri lu may sol ñoo ma koy ñawal, te fu ma duggit damay dugg ci biir nit ñi, mais vraiment dañuy apprécier, xam ne ñaw bi rafet na trop. Leneen li it mooy gis naa sama bopp ci ñoom, parce que man jamono ya may ubbi magasin booba yaakaar naa la ma doon fayeeku ci salaire, ñu bëri bu nu ko doon fayeeku fa la ñuy toog rek di xaar ba nu xëy dàq leen ñu taxawal, waaye man ba.
Mooy presque ñetteel. Kon ngeen xam ni ci secteur bu am solo ngeen nekk. Man fa may dégg ñoom Zara boutique, ay ñoom Hugo Boss, ah man foofu laa leen bëgg a dégg. Te xam naa ni yeneen ci yoon bi yemoo leen ci ñëw, yéen da ngeen ni dañuy ñëw, waaye dañuy ubbi ay boutique. Te incha Allahu taala bii mooy première boutique bi, waaye dana am yeneen ak yeneen ak yeneen.
Méngaleeg coono ak benn jaar-jaar, mais la Sëñ Tuubaa waxoon rek, bu ko ruu gi àttan rek, jëmm ji àttan ko. Dama bëgg ngeen dégg loolu. Démb wax nañ ci lu bare bare bare. Tey da ngeen nekk suñu ambassadeur. Ku ñu xam-xam ne suñu jot bëriwul, mais tey dañuy bàyyi lépp dañuy def wuyu si leen, parce que yow sama doomu ndey nga, kii yàgg naa ko xam, mais dara changé aussi yéen. Bu ma gisee nag doomu zone bi, gox bi nga wax, au lieu ñu naan Ngoundiane ak Diack, parce que man sax xaw ma si fan laay féete, n'est-ce pas?
Waaw, cher mbokku internet Gueule Tapée TV alias Ousmane TV, tey ñu ngi nii ak Souleymane Ngom aussi encore, ñu koy laaj aussi bés bi mu ñëw tey ñu pare ne ko benn événement bu rëy, événement bi nga xamante ne ay doomu Ngoundiane ñoo ko organisé, muy waa AM Kawsara boutique bi nga xamante ne vraiment ay doomu Ngoundiane ñu gëm seen bopp, ñu gëm seen liggéey, ba tax ñu créé li nga xamante ne mooy Kawsara boutique. Tey ñu invité Souleymane Ngom mi nga xamante ne mooy borom agency bi nga xamante ne multi service la, mu nekk rue fi nga xamante ne mooy rue 15 angle 22 ci Médina. Souleymane Ngom aussi ñu lay laaj en tant que parrain, ban yëg-yëg nga am ak lan ngay ñaax ñaari boy yi nga xamante ne ñoo la parrainé bés bi tey?
Waaw, jërëjëf mbokk internet bi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Képp ku fi teew, nuyu naa ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, ñaan leen jàmm di ko sakku ci yéen, di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Dama kontaan ay bu baax a baax ci lii xew nii tey, di lii organisé ñu def nii ci samay frère, samay doom la, samay lépp, samay am di jàmm, samay mbokku Ngoundiane, samay mbokku liggéey. Vraiment li ñu def nii du ma def lu dul rafetlu ko aussi, kontaan ci, di leen gën a ñaax aussi, am ci ñoom yëg-yëg ak cofeel lool. Ndax bi ñu ñëwee sama place dama ko wax, vraiment mënu ma wax lu dul accepté leen ko, donte ne amoon naa benn ngant mu ndaw, wax ma leen ko sax déjà. Tout ça pour jéem a jàpp ci bés.
Toog nag mooy place bi fi jaar ak li ci yëpp toog yëpp, duñ def lenn lu dul sant Yàlla. Xëy na tey ak ñaan aussi, Yàlla nañu am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu topp si biir, parce que boo gisee ñu organiser lii mu am si juste pour gën a encourager ñu ko bokkal. Mais tey mënoon nañu xëy ubbi, li tax xëy ñu ubbi nag, c'est pour def ko ñeneen ñu nekk suñu kanam wala ñu nekk suñu ginnaaw xam ne lii war nañ ko am, jombuñu. Parce que comme li ñu kii wax léegi, suñu zone bi benn problème ñoo fa nekk, muy problème complexe. Pour ñun waruñu am lu baax, et pourtant ñi koy am gënuñu, ay nit lañ comme ñun, ëpp ñu xam-xam, ëpp ñu xel, gënuñu dara. Kon fi ñu war a teg suñu bët instant yi mooy fan fépp foo xamante ne doomu Ngoundiane Zone Ngoundiane Mbousnakh, kenn ngi foofu ci métier bu mu nekk, métier bu mu mënti doon, taximan ak leneen ak lu mu mënti doon, gëmal ne ku ëpp xaalis wala ku gën a siiw ci li ngay def, yow war nga ci bokk. Boo ko defee rek dafay noppalu, parce que tamit am na loo xamante ne dafa war a jël genre complexe bu ñuy teg à chaque fois ak war a yem benn place, dafa war a jël. Ñuy sant ñëpp, bàyyi ñu kenn.
Looy wax parrain yi nga xamante ni ñoo ñëw, comme ñoom Souleymane Bada Dione, monsieur le
Parrain yi amuñ seen fay, parce que tey